Asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokk taalibe yi, bu ngeen dégloo nañu ubbee, ngeen xam ni bés bu mag ba, bés bi ñu doon xaar, bés bi nag mbokk yi di 5 safar. Buñ ko tuddee nag, xel yépp day dem si Rafah TV, di nag chaîne bu mag ba, di chaîne bi gën a ràññeeku fii si diwaanu Bawol, di liggéeyal Serigne Touba suba ak ngoon. Lépp nag lu yoonu murit xewle, kenn du ko sa jiitu si information yu wóor te leer. Mbokk yi, Rafah TV moo leen di yëgal ni kat mi ngi fas yéene amal 5 safar, di bis bi nga xamante ni nag moo yemook 3 at bi ñu ko sosee ba léegi. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ni nag ñu ngi koy amal si ndigalu Serigne Ahmadou Rafa Mbacké, di seeni soppe, di seen royukaay. Rafah TV ne kat journée sargal bii muy fas yéene amal, ñoo ngi si fas yéene nag delloo njukkal ñenn ñi nga xamante ni seeni taxawaay rafet na loolu si diine ji. Bés bi di am nag 5 safar, yemook 13 fan wala 14 si weeru septembre. Ñu ni ma ngay xewee ca kër Serigne Touba bi nekk ci Daaru Marnaan, bu 16h jotee jàpp 21h. Mbokk yi, bis bi nag ñu ngi ko fas yéene amal si thème bii di média et société, avantages, inconvénients, perspective, maanaam taxawaayu tasub xibaar ci askan wi. Kan moo ko fas yéene animé? Di Pape Djibril Fall, journaliste. Mbokk jullit di mbokk taalibe yi, bis bi nag Rafah TV mi ngi ko jël dara jàlle ko Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole du khalife général des Mourides, di ko dara jàlle Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, président communication du Grand Magal de Touba, di ministre conseiller auprès de son excellence président Macky Sall, Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, chef religieux, Serigne Seck C3S, Serigne Abdoulaye Dia Sénico, Serigne Mouhamadou Diop et frères, Serigne Gana Messeri conférencier, Soxna Mame Issa Mbacké Ahlul Café, Serigne Fallou Kébé Touba Xéewal Karo. Bis bu mag bi mbokk yi ñuy amal, ñu ngi si woowu njabootu Serigne Touba yépp, ñu ni fàttewuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Di si nag woowu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Choybou, ak it cheikh yi Serigne Touba yépp, mboolem autorité administrative. Di si woo monsieur le maire de Touba Abdou Lahad Ka, di si woo Touba sa kanam ak mboolem membre ak mboolem presse, mu doon presse écrite, presse audiovisuelle. Di si woo mboolem presse en ligne bi, mboolem presse locale bi, fàttewuñu kenn, ñu ni bàyyiwuñu ñenn. Ñu ngi si woo mboolem jàngkat yi, mboolem conférencier yi, daayira Hizbut Tarqiyyah si njiitalu Serigne Youssou Diop, daayira Muqaddamatul Xidma, mboolem daayira si Touba wala fondation wala association, kenn ku Rafah TV mës a jëflanteel ak képp ki soppee Rafah TV, ñoo ngi lay woo si bis bi. Rafah TV fas yéene nag sargal ñi nu gën a ràññee si diine gi, yamook nag 3 at bi mu sosee kuréel gi ba léegi, di bésub 5 safar, di xewee nag ci kër Serigne Touba bi nekk si Daaru Marnaan, 16h lay doon jëm 21h. Mbokk yi, ñi ngi ñaan àgg ak jàmm si bis bi, di si woo ñëpp, ñu ni bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu ñenn.
للكون بهجة وبهاء وتجلت بنورك صلماء.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñaanal xalifa général kulu murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba gi yëpp ak taalibe yi. Su leen gisee nag sunu jotaay bu yànj bi, ngeen xam ne am na lu xew te am na lu Rafah TV di waajal. Mooy ban bis? La 5 safar, journée sargal bi nga xam ne Rafah TV dina ko amal, ànd ko ak ay partenaire am. Tey nag ñu amal ci plateau spécial, moo war cee seq ak ñoo xam ne kenn duuti leen laajte ci biir Rafah TV. Ma dend ak Serigne Bara Fall imam, di def émission Xam Say Farata, nekk fii ci kër gi, ak Sadio, moom tamit nekk journaliste ci biir kër gi, ak Cheikh Abdoulahad Ndiaye di def émission Sunu Gan, moom kenn dootu ko laajte ci Rafah TV. Bala ñuy xus ci biir waxtaan bi, damay bàyyi imam mu daal di nuyoo ak mbokk yi koy seetaan. Serigne Bara, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy siifar ñun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokk yi nga xam ne tamit ñoom lañ bokkal plateau bi, rawatina soxna Mame Moussa Fall mi nga xam ne moom lañ ci àndal, ak sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye ak sëriñ Sadio, ngir waajal bis bi nga xam ne moom la soxna Mame Bousso junj sànq. Kon ñu leen dalal ñëpp, di am mbégte, am contentement ànd ak yéen ci suñu jotaay bi ñu bëgg a wéyal. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal nañ leen bu baax, yéen ñi nga xam ne doon ngeen dégg publicité bi ak bande annonce yi nga xam ne doon nañ ko jot a jàllale ak affiche yi. Tey nag lañ leen di leeral lépp loo xamante ni si moom lañ fas yéenee amal ci bisu la 5 safar boobu. Cheikh Abdou Lahad, bismillah, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna Mame Bousso, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam suñu bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci site bii di Rafah TV, di am mbégte itam ci plateau bu am maanaa bi nga xam ne fas nañ ko yéene ànd ak imaam Lamine Bara Fall, waaye itam Youssoufou Sadio mu itam di journaliste fii ci kër gi. Ni nga ko waxee rek, lu yëngu lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole. Bis bi muy 5 safar di journée sargal, moom la ñuy waajal, tax ñu amal jotaay bi nga xam ne incha allah fas nañ ci yéene leeral lu bëree bëri ci li nga xamante ni moom la ñuy waajalee bis bi incha allah.
Jaajëfal nañ la bu baax si Abdoulaye ci nuyoo bu matale boobu. Ayca Sadio, dañ lay daal di bàyyi nga nuyoo.
Ok, bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum téléspectateurs yi ni seetaan seen Rafah TV. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama ñu ma bokkal plateau yi, imam di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Mame Bousso Fall daal. Comme li nga wax ni ci wàccaay suñu anniversaire bi le 5 safar, donc moo waral plateau bi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Aïcha, ginnaaw bi mbokk yi ñu seqal plateau bi, bi ñu nuyoo ba noppi, dañuy njëkkee ci Serigne Bara Fall. Serigne Bara, lan moo waral turu Rafah TV ak lan mooy ay programme am?
Jërëjëf soxna Mame Bousso, laaj bi nga laaj am na solo lool, ndax Rafah TV dafa nekk tur woo xam ne yaakaar naa ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñëpp ñoo ko xam. Waaye nag bala ma dugg ci loolu rek, damay wax ne Rafah TV, ki nga xam ne moo ko sos muy Mourtada, dafa nekk doomu daara. Bu ko Yàlla suñu borom nag dimbalee nag mu am xalaatub def lu mel nii, te ñaare neewaa na gis ko ci biir réew mi doomu daara di taxaw lu mel nii. Man nga ne tey booy lim ñi taxawal wàllu presse ci doomu daara ci réew mi, boo nee ñett doo ne ñeent, moom nag Yàlla suñu borom dogal na moom bokk na ci. Waaye tur wi nag moom mi ngi bàyyi ko moom ci Mourtada mii, ginnaaw bi nga xamante ne am na xalaatu yëkkati maanaam bërëbu liggéeykaay bi nga xam ne day maanaam day dem ci askan wi, mu xalaat ci jotoon ci waxtaan ak man bu yàgg sànq rek maa ngi koy fàttali, mu nekk daa bëgg a taxawal lu am solo, daan ma koy junj. Bi ma ko waxee tamit mu ne ma de dama ko bëgg a tuddee sëriñ Ahmadou Rafahi. Bi ma ko waxee nag ma ne ko ah, loolu de yaakaar naa sëriñ Rafa du ci am benn problème, ndax sëriñ Rafa moom yooyu yaakaar naa du am lu mu ciy xalaat. Ginnaaw ba nag moom mii nag ca la dem ci sëñ Ahmadou Rafahi, daal di koy laaj ndigal, mu jox ko ci ba noppi mu daa ko jox tur wi. Kon Rafah TV kon dafa am ndigal, ndax li nga xam ci yoonu murid mooy dara doo ko def te laajoo ci maanaam ndigal. Ginnaaw ba nag biñ ko joxee ndigal mu tudde ko Rafahi TV, ba moom mii sax nga xam ne moom moo taxawal maanaam mbir mi, turam gën a siiw ci Mourtada Rafahi. Kon daa mel ni moom kon lam doon ñaan ci tur wi ci maanaam jëmmi maanaam seen bi Yàlla da ko defal. Kon daal tur wi ci loolu la bàyyi ko, moom ci ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Rafa, ndax loolu dafa mat a leeral ma leeral, ndax ñu bare bare dañ lay wojee laaj ba xam Serigne Rafa moo ko moom wala déet. Waaye jàppal ne Mourtada moom mooy ki nga xam ne moo ko taxawal, laaj ci ndigal ci Serigne Ahmadou Rafa yi tur wi maanaam mu jox ko ko. Te kat dañuy wax ne nit soo ko tuddee maanaam aw tur dina jël jikko yu bari ci moom, xëy na moo tax ba Rafah TV nit ñi safoo ko. Kon daal ci gàttal moom bu dee ci wàllu tur wi ci noonu demee. Amaana ci programme yi nga xam ne moom la Rafah ji doxee, programme bi yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Dafa am ci wàllu diine ak jamono. Diine ji nag mën na ne moo ci ëpp, ndax bu dee ci diine ji rawatina xutba yi nga xam ne moom lay jàllale, muy xutba sëñ Ahmadou Rafa yi ak sëñ Mbàkke Abdourahmane bokk na ci. Bu dee ci xam si farata bi may def, sëñ Abdou Lahad bi muy def, ak maanaam Cheikh Ahmadou Fadal Ndiaye bi muy def, ak jëm ci wàllu daara yi sëñ Basiiru yëpp. Kon boo xoolee li ëpp ci programme bi mën nañ ne diine. Waaw, Rafah fépp la laal, fépp la laal, màggale cant yi bàyyi ci dara. Boo demee ci wàllu tamit maanaam dundu askan wi, gis nga day dem ci école yi, dem ci marché bi, maanaam dem tamit ci maanaam ci garage yi, ba ci xattaa sax ci ñi nga xamante ne sax dañuy tàggat yaram. Yaakaar naa Rafah képp ku siif rek boo xoolee émission yu baree baree bari di nga ko ci gis. Rafah daal lenn kese moo di programme am, lépp loo xam ne ni sariya da koy jam rek Rafah da koy moytu.
Mën nañ ne tamit bokk na ci site yi nga xam ne ñoo mujj a judd.
Ñoo mujj a judd, déedéet, ñoo mujj ju maanaam moo mujj judd maanaam ba noppi maanaam ëpp ci dayoo gën ci siiw. Ndax sànq li ma wax rek day dellu ci maanaam ci maanaam ki ñu ko tuddee, nga xam ne kon maanaam Rafah daal dafa ñëw rek ngir ànd ak askan wi, Rawatina waa Touba gi nga xamante ne fi la nekk, gunge leen ci lépp. Gis ngeen bi yàggut, maanaam ndox mi bi mu ñëwee ci dëkk bi, gis nga Rafah lim ci def, dugg na ci maanaam barab yi nga xamante ne maanaam ndox mi da koo nangu, dem fa maanaam wane ko pour nit ñi di ko seetaan, ndax ñu baree bari Europe ak fépp maanaam dañ lay woo di la laaj ci maam Rafah nangam ak nangam. Te loolu nag yaakaar naa yombu ci site boo xamante ne maanaam ñëpp a koy topp.
Waaw, taxawaayam dafa xaw a raar ci site internet yi nga xam ne ñoo féete ci dëkk bu sell bi.
Waa kay, ndax fii ñaare boo xoolee ci site internet yi, ku ci du wane maanaam lu bon rek, kenn du doo am maanaam ay vie. Rafah kese ngay xool kese mu yëngu ci wàllu diine, émission boo dem boo xoolee bii day bari, dégg nga. Kon nag loolu nag ak sant Yàlla boo xam ne maanaam dañ koy sante maanaam sëriñ bi, ak tamit tànn gi ñu tànn maanaam turu Rafah TV ak programme yu baax yu sell yi nga xam ne moom lay amal. Te incha Allah taala xam naa du yàgg dara dina am yeneen programme yoo xam ne nii ñu ngi ciy xalaataat incha Allah taala bëgg koo wéyal.
Jombul ne dinañ ci am yeneen ay programme yu bees DC mi ngi ci. Ayca, dañuy jàll ci Cheikh Abdou Lahad, dañu daal di xuus ci bisu la 5 safar bi nga xam ne moo waral coow li. Ayca, inspecteur Ndiaye, ci yow la ñuy njëkkee wala jantal oustaz. Ayca, Cheikh Abdou Lahad, nan ngeen di waajalee bisub la 5 safar?
Waa kay, jërëjëf soxna Mame Bousso ci laaj boobu, di santaat bu baax sëñ Mouhamadou Lamine Bara ci leeral yooyu nga xam ne daanaka moom yaakaar naa mat na seede ci xamle lan mooy Rafah ak tur wi, ndax diggam ak sëñ Ahmadou Rafa yi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér moom sëñ Ahmadou Rafa yi, di ñaan itam Yàlla bëril ay kemam lool. Bi nga xamante ni Mame Bousso bis bi nekk na ci xel yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci ndigalul directeur sëñ Mourtala Fall, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax ci taxawaayam bu rafet. Liñ njëkk a def ngir waajal bis bi, dañoo woote ab ndaje, ndaje moo xam ne yaakaar naa képp kuy yëngatu ci biir Rafah rek yaa ngi woon ca ndaje moomee. Ñu amal ko waxtaan ngir nit kat tàmm na bu doxee ab jiir def taxawub seetlu, xool li nga xamante ni mooy li weesu, natt ko ci te fi mu toll ngir mën a jëm ëllëg, rafetal bu baax li ci kanamam. Loolu Rafah bi mu tollee foofu 3 at Yàlla mu di ko servir, di serviral Serigne Touba, di serviral askan wi itam, ba dem ba gis ne nit ñi wax dëgg Yàlla am nañ ak jublu ci moom, ñu am taxaw bu seetlu nag. Su doon suñu jamono tey ji dañaan dañuy def anniversaire, 3 at, 3 at Yàlla la ñuy defal anniversaire. Waaye nag comme dafa am ci lu ñu tënku, moo tax ñu soppi tur wi def ko bisub sargal. Loolu itam ni sëñ Baara wax rek dama koy gën a dëgëral, duñ def dara ci tàggoowuñ, ndax dañoo am ay kilifa. Sëñ Ahmadou Rafa yi lañ dem ba ci moom, xamal ko bis bi ak niñ ko nasee, ñëpp ànd ci, moom itam mu ànd ci àndin wu rafet lool, fas yéene ànd ak ñun ci bis bi ci àndin woo xamante ni nee na lépp lu mu laaj rek noppi naa ngir taxaw ci, taxaw seen wet. Waaw, lenn rek xanaa la wax ne moom du ko ci nangu, mooy ñu yëkkati dara di ko jox. Loolu moom da cee insister bu baax a baax ci ak baaxam ak woyafam. Ginnaaw loolu itam xam nañ ne bis munta am te amut lu ñuy tuddee ay parrain ak ay marraine. Ñu dem ci Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir mi nga xam ne moom moo nekk porte-parole yoonu Murit, nga xam ne moo fi toogal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ñu dem ci moom wax ko itam bis bi ak programme yi nga xam ne moom lañ ci nas. Moom itam mu rafetlu ko lool wax dëgg Yàlla. Ndekete moom mi ngi suivre sax bu baax a baax kër gi ak taxawaayam. Dem na sax ba egg nañ man kat lépp loo xam ne ñu ngi koy sumb ci wàllu presse, da su ma ci gisul Rafah dama naan ana Rafah TV. Loolu wax dëgg Yàlla ab soññee la boo xamante ni ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Dafa mel ni sax yéex a amal gi lu ci ëpp mooy su fekkee am na sax ñoom luñ ci kii kilifa yi daanaka yéex a amal.
Yéex a amug Rafah ñoom lañ, ñoom bu fekkee am na lu leen ci naqari mooy yéex gee ñëw gi, ndax bi mu ñëwee ba léegi wax dëgg Yàlla lu bëri ci li ñu daan jàmbat wàññeeku na bu baax a baax. Ginnaaw loolu itam dem nañ ci kilifa yu bëree bëri, xam naa bu ma jubloo lim mën naa sëñ Maam Thierno Mbacke moom Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy léppam, dem nañ ci moom wax dëgg Yàlla mu ne ñu man maay seeni tànk fii ci kër gi, ci kër Cheikh Mountakha, te danaa egge seen tawat lii, danaa seen kii bi lii ngeen ñëw di invité, danaa ñëw egge ko xalifa bi ba mu yëg ko xam ci li ngeen nekk. Bu bis ba jotee itam le 5 safar bu ma ko jot gi dee may danaa fa ñëw, su ma ko mënta ñëw danaa yebal samay ndaw. Ñu dem itam sëñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma, moom itam ci parrain yi la. Soxna Maam Issa Mbacke ahlu café, ku ne xam na ne taxawaayam ci parrain yi la. Naka noonu itam dem nañ ci ñi nga xamante ni ay partenaires lañ ak Rafah TV,
Soxna Maam Issa moom sax war nga cee taxaw, ndax keroog bañ fa demee dafa wax wax ju am solo. Ñu bu ko dégg woon sax ci mbedd mi wala publicité te ñëwuñu fi sax, day ñëw ànd.
Day ñëw ànd ak ñun, ndax jàpp na ne bis bi moom bisam la. Rafah, ndax Rafah moom li Sëñ Bara wax rek, ñëpp la taxawu seeni bis te du ci xeeb benn bis. Ku am sa bis dana ci ñëw, jël ay caméraam, jël ay journalistes am, ñëppam ñu def ay avant première, def ànd ak yow ci sa programme. Soxna Maam Issa doon jàmbaar lool ci toolu Sëriñ Tuubaa bi, ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, loolu tax Rafah bi nga xamante ni yëg na lii ñuy wax ko ko, ni nga ko waxee rek, li mu ñuy wax mooy bu ma ko yëgee woon ci mbedd mi sax damay ñëw ànd ko ak yéen, ndax yéen moom dama leen a safoo. Noonu la ko kilifa yu bëree bëri waxee. Dem nañ ci ñi nga xam ne ay bàyyi defal Yàlla lañ, ci ñi nga xamante ni mën naa leen tuddee ay commerçant lañ, ay nit ci jamono lañ, àddina lañ, ndax àdduna ak jamono ñoo ànd. Ku mel ni ki Sëriñ Fallou Kébé mi nga xamante ni moo yor kii bu mag bi ci karo, ci wàllum jaayum karo jënd. Ku mel ni ki Sëriñ Ablaye Dia, kenn ku nekk xam na ne doomu daara la, mu itam te am taxawaay bu rafet bu am solo boo xam ne mi ngi koy def. Moom itam dem nañ ci moom ba wax ko ko, mu bokk ci ñi nga xam ne moom la ñuy parrainer bis bi. Naka noonu itam dem nañ ci ku ñuy wax Mamadou Diop, moom la ñuy wax Diop et frère, moom itam ci taxawaay boo xamante ni rafet na lool. Naka noonu itam du ñu fàtte benn yoon koo xamante ni itam ku marqué jamonoom la, muy Serigne Gana Messere. Nga xam ne Rafah demul rek di parrainer ay nit ngir am lu muy bëgg ci ñoom, waaye dafa am objectif bu tax muy parrainer. Serigne Gana Messere, ku ne xam na ko ak Rafah TV. Moom daanaka site am mooy Rafah TV. Waaw, site préféré am, mën naa koo waxal ci tur boppam, mooy Rafah TV. Ndax bi nga xamante ni bis bi ko gën a ñor bi mu wooteelu, ku ne xam na ne Sëñ Gana li muy woote ci bis bariwul, waaye bisub Kazu Rajab mu wootele ko ngir sargalee ko Sëñ Fàllu, moom Rafah TV la ci woo ngir mu taxaw ko, def ko en direct nag. Loolu yaakaar naa bariwul lu muy am, bu fekkee mos naa am sax. Kon loolu bokk na ci yi nga xamante ni itam dañ koy rafetluwaat bu baax a baax, di ko sante Yàlla. Dafa mel ne daal bi ñu taxawalee bis bi namm mu am ñii yi mooy jéego yi njëkk. Bu weesoo loolu nag, def nañ ay réunion yi réunion, ibbi nañu groupe WhatsApp, ànd ceeg directeur, ñoom sëñ Youssouf, imam, ñëpp rek, gaa yëpp ñi ngi ci biir. Cheikh Sylla Talib ñi ngi def ay jéego fu ne, ñi ngi fay dem di dox ci lépp loo xamante dana tax bis bi mën a yeween.
Nekk na tamit kër goo xam ne amul mag amul ndaw, ñëpp a déggoo.
Ñëpp a déggoo. Équipe jeune la boo xamante ni bu am volonté la ci li nga xamante ni moom lañ def, am xam-xam aussi itam ci ni ko sëñ Baara waxee. Ku xool programme yi fi am xam na ne ñu koy taxawee mënoon nañ ko defal seen bopp, waaye nag teewut am na ci programme yoo xamante ni ngir gën a yaatal rek, feeñal doomi dëkk bi ci seen xam-xam, talent yi fi nekk ñu wane leen. Rafah TV dafa bokk ci objectif am loolu noonu.
Aïcha, macha Allah, Cheikh Abdou Lahad, ci leeral yu am solo yooyu, yaakaar naa bu fi émission bi yemoon sax, li mu ci jot a leeral mook sëñ Baara am na solo, waaye xam naa bu sëñ Sadio ñëwee tamit dinañ ne mënta na ñàkk, ndax dina fi indi leeral yu am solo. Aïcha, moom nu may dugg ak moom rek ci sunu ñetteelu laaj bi. Aïcha Sadio, naka nga gisee liggéeyu tasum xibaar ci dëkk bu sell bi di Touba?
Ok, comme li nga wax léegi nii, parce que boo xoolee média dafa xaw a yaatu tuuti daal. Donc surtout fii Touba. D'abord, avant may laal yeneen média yi, damay commencer d'abord ci sama média muy Rafah TV. Sa imam bi wax na ko sànq, Abdou Lahad Ndiaye tam wax na ko sànq li et puis ci wax boobu noonu dem nañu ba autorité yu bëri, autorité mooy religieuse wala autorité administrative, ñëpp dañoo apprécier liggéey Rafah TV. Donc ci liggéey boobu noonu, liggéey bu rafet bi nga xamante ni Rafah TV mu ngi koy doxal ci dëkk bi partout partout au Sénégal, fooy dem rek, Tiwaawoon bu ñu commencé mag gamu bu ñëwee Rafah day dem, Ndiassane tamit Rafah day dem. Donc pour dire que taxawaay Rafah TV d'abord, donc taxawaay bu am solo la, parce que surtout pour fësal diine bi, diine l'islam bi ak am solo.
La def na ci lu am solo ci gàmmu gi Kaolack.
Très bien, très bien. Donc yooyu noonu, ku taxaw fii pour diine bi, pour fësal diine bi, loolu beneen affaire la, parce que loolu moo ñu manqué ci société fu ñu nekk léegi nii. Boo xoolee bu ñu demee un certain moment, xale yi commencé di dériver, di bàyyi seen yoon et cetera, parce que amuñu fu ñuy ressourcer, amuñu fu ñuy jëlee information. Mais Rafah moom dafa ñëw samp, mu ne man sama liggéey bi yépp pour fësal liggéey l'islam la. Donc ci boobu noonu, donc la Rafah TV mu ngi def liggéey bu am solo fii ci Touba. Bu ñu demee tamit ñu wool ci yeneen sites yi nekk fii ci Touba fii tamit, ñoom tamit c'est la même chose. Mais ku nekk da nga am sa canevas, sa yoon bi nga xamante ne ko boobu ngay awee. Mais quant à Rafah TV, moom jël na kii bi Pour mbubboo ci diina bi rek, diina bi rek lay wone. Loolu tam beneen affaire la. Yeneen côté yi tamit, yeneen médias ñu ngi fii, ñoom tamit ñu ngi liggéey, lu am comme information ñu koy génne. Mais pour dire que Touba, comme li ñu wax ni moom mooy deuxième ville du Sénégal. Donc deuxième ville du Sénégal, il faut que mu bëri ay médias. Mais bu bëree tamit ay médias, dina ab bëri média bi nga xamante ni ay média nii la rek, mais média bi nga xamante ni dafa am objectif. Donc Rafah bokk na ci loolu. Yeneen tamit am nañu objectif, mais ku nekk sa canevas ngay xool naka ngay doxalee daal.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax, Serigne Sadio, ci leeral yu am solo yooyu ci média ni muy doxee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ca le 5 safar nag la ñuy waajal, muy bisu àdduna di bisu Touba. Di fàttali ne woo bàyyiwuñu kenn, ñi nga xamante ni si ñoo di ay kilifa ñu jot caa dem dafa mënul ñàkk, ndax lépp loo gis ñun ci ñun murit waa kër Serigne Touba la ñuy jiital, du ñu jiitu mukk di ñuy topp suñ ginnaaw. Moo waral ñu dem ca ñee bàyyi ñee, waaye kuñ demul rek na nga xam ne it bañ demee fee ma ngi mel ne ñëw nañ ci yow. Woo nañ ñëpp, bàyyi ñu kenn, rawatina nag média bi. Ayca Sëñ Baara Imam, ci yow la ñuy daal di ñëwaat. Lan mooy objectif Rafah ba tax mu war a mën a amal bis bi nga xam ne mooy le 5 safar?
Jërëjëf soxna Mame Bousso, jërëjëf suñu Abdou Lahad, jërëjëf suñu Sadio. Wax dëgg Yàlla seen wax ji am na solo lool, ndax ni ko ma su ma Bousso waxoon rek, yéen rek seen kàddu yi daanaka doyoon na. Rafah nag moom ni ma ko junjee ci départ bi rek, mooy bi muy jug di am, da ko am ci ndigal, te nag boo xasee am ndigal lépp looy def rek day jaar ci yoon. Ginnaaw ba nag Rafah ci la amee maanaam jubluwaay, ndax képp kuy dox ci àdduna koo gis am na lu mu bëgg, ndax suñu borom dañu fi indi ci àdduna ñu jaamu ko fi waaye liggéey ji ba ci xattaa sax ki nga xam ne day samp kër wut soxna da caa bëgg am njaboot. Rafah nag noonu la def moom, li ko tax a jóg mooy dem ca kanam, te nag kanam googu nag ngir maanaam mu dem ca yii nag ci lay mën a jaar, taxawal ay programme yu baax, dégg nga. Bi ki topp tamit mooy bis bi nga xam ne ci lañ jëm, nga xam ne day gën a jox dayoo maanaam Rafah ba nga xam ne ñëpp dinañ ko gën a xamaat, doonte sax xamoon nañ ko, ndax boo nekkee ci ruq di liggéey di liggéey ba mu yàgg nag sañ na nga génn, soo génnee nag wane sa bopp, waaye nag wane gi nag ànd ci sant Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom moo ne na ngeen ma sant maanaam ma dolli leen. Moo tax kon daal jubluwaay bi nga xam ne moom la Rafah gën a jublu moom mooy gën a yokkaat ay jéegoom ci mbooleem anam yi ma ko waxee sànq, ci wàllu mbirum diine wala tamit ci wàllu maanaam mbirum àdduna, ba ci xataa sax ci wàllu mbirum politique, ndax gis nañ ne léeg-léeg maanaam mu xaw cee wane boppam. Waaye Rafah daal moom jubluwaayam dëgg-dëgg rek mooy dem ca kanam, comme tamit ni nga xamante ne noonu la ko yeneen télévision yi demee maanaam di defee, ndax Rafah site la boo xamante ne mooy ndomb man ni ñu ko mën a waxee, ndax bëri na ñoo xam ne ñoo ko njëkk a judd kenn xamatu leen, dégg nga. Am na ñoo xam ne tamit ñoo ñëw ci ginnaawam kenn xamatu leen, am na ñoo xam ne ñoo juddandoo kenn xamatu leen. Kon nag loolu lépp nag maanaam gis-gis boo xam ne Rafah am na ko, rawatina maanaam Sëñ Mourtala ak équipe bi mu àndal ñëpp, kenn ku ne yaa ngi ciy bay sawar. Sànq da nga wax lu am solo loo xamante ne mooy ne Rafah ñëpp ci ñun ñëpp benn lañ, Rafah ñi ñëpp benn lañ, ki fi njëkk a ñëw ak ki fi maanaam nekk ak ki fi mujj ak ñi fi jóge ñëpp benn lañ, ndax Rafah maam ñi ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg bi, ndax kenn ku ne ci ñun da ngaa bëgg maanaam Rafah jëm kanam. Kon maanaam daal jubluwaayam daal dëgg-dëgg rek bu ñu ko doon natt daal ci gàttal mooy dañuy wax ne mooy lan dem ca kanam. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci barkeb Serigne Touba ak barkeb bis bii nga xam ne ci lañ jublu, ba niñ ko yéenee ñu amee ko noonu, dem ba maanaam mu nekk chaîne bu mag boo xamante ne maanaam day bokk day maanaam day maanaam concurrence ak maanaam télé yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak tamit ci bitim réew, ndax maanaam Yàlla suñu borom mën na ko, ndax maanaam liggéey bi ñuy liggéey maanaam jaar na yoon, waaye tamit programme bi nga xamante ne ci lay dox yooyu tamit jaar na yoon, ndax Touba képp ko xam ne nga xam ne Touba dëkkub diine la, te lépp lu fa waay def lu dul diine rek moom soxalu leen. Rafah nag loolu la xam, moo tax daanaka boo xoolee kon yëpp kon moo koy dimbali ba li mu bëgg am nii maa incha Allah ñu ko am.
Gën a yéeme sax ndaw moo ko taxawal, ay ndaw ñoo ciy liggéey, te bi mu sosoo ba léegi mësoo dégg ñu dugal benn vidéo boo xam ne benn kilifa da koy gis di ci am lum ci wax ak yooyu. Loolu tamit lu ma ci yéem la, sëñ Bara.
Waaw, loolu moom sànq dama ko junj, dama ne ki ko taxawal doomu daara la, dégg nga, moom mi ko taxawal doomu daara la, ñun ñëpp ay doomu daara lañ. Yooyu mii dax di ma laaj doomu daara nga, moo tax kon doo ci gis mukk lu ñaaw. Dafa amul benn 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 nga jéggi ci kàddu wala image boo xam te ne day nekk image bu salte, ndax maam li ko fonde la benn, ak tamit ñi seq liggéey bi tamit ñaar.
Te nit ñi dañoo toll ci jamono joo xamante ne ni maanaam baax rek am solo. Te Yàlla suñu Borom dañuy bind ñu war a sàmm suñuy nopp ak suñuy bët. Te Rafah nag képp koy seetaan doo gis loo xam ne dana ci bindal bàkkaar, wala ngay dégg loo xam ne maanaam dana ci bindal bàkkaar. Moo tax kon daanaka li nga laaj ni mu am solo lool mooy Rafah daal ca kanam, Rafah ca kanam, Rafah ca kanam.
Macha Allah, jaajëfal nañ la. Rafah ca kanam. Kon ay ca yal na Yàlla nangu ñaan. Dañuy delluwaat ci Cheikh Abdou Lahad. Ca ñu ñëwaat ba tey xusaat ci bis bi rek, ndax bis bi moom fi ne daanaka luñ sunu yëngoog sunu dal répp ci la 5 ji la jëm daal. Cheikh Abdou Lahad, rawatina nag moom mi nga xam ne moom lépp lu jëmale Rafah kanam rek bu ko yëgee da ciy bay waaram. Ay ca Cheikh Abdou Lahad, lan moo waral ngeen tànn ay nit fas yéene leen a sargal ci bis boobu?
Waaw, jërëjëf soxna Mame Bousso, jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Bara, sëñ Youssouf ci kàddu yi. Vraiment li nga ko waxee léegi rek daanaka mën naa ne bu fi yemoon sax lépp leer na, waaye dollee leeral itam da ciy baax lool ndax.
Bis bi daa mel ni da leen a roof mbégte daal.
Waaw, bis bi moom, bis bi dafa ñuy dolli mbégte bu baax, ndax ci weer wu mu nekk la, muy weeru mbégte. Xam nga bu ñëwee juróomi fan ci weeru safar moom day fekk booba murit yépp ay bég. Tasanteeg itam ñun li ñuy nekk di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu war cee wane nag suñu liggéey ñun itam. Loolu itam daf ñuy dolliwaat mbégte mu rëy rëy. Looloo tax bis bi am ci ñun solo. Ni nga ko waxee léegi rek, tànn nañ ay nit, waaye tànn nañ itam ay association wala ay daayira, su ma ko mënee tuddee noonu, ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ne warees na leen a sargal. Sargal bi itam du lu ñu leen yëkkati di jox mu doon lu rëy, ndax lu ñu leen jox rek amaana am nañ lu ko ëpp, waaye wane leen, parce que yenn saa yi jàmbaar jaajëf dafay dolli ak njàmbaar. Waaw, donte ne nag nee nañ jaajëf moom kàddu gi gàtt la, waaye ku jëful du ko dégg. Kon looloo tax Rafah TV tànn ci biir dëkk bii di Touba ay doomi dëkk bi, ñenn ñi di sëriñi daara, ñenn ñi nekk ci ay daayira di liggéey, waaye taxaw nag taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la, boo xamante ni mën naa cee tudd kenn rek, ñu baal ma, muy ku mel ni Abdoul Fatah Gueye mi nga xam ne mooy président daayira Touba ca kanam. Kenn ku nekk xam na ne jëmmi Touba ca kanam moom am mbootaay la gu yaatu, waaye nag am na ku Yàlla teg ci bopp bi koo xam ne bi ñu demee ba war koo renouveler ngir mandaam jeex na, ñëpp dañoo taxaw ne kii doyalaguñ ci moom, ndax ak njubam, ndax ak mbaaxam, ndax itam ak mën a liggéeyam ak nangoo jëf ngir Touba, ngir Sëriñ Touba. Noonu mu mel nag, noonu la ñeñ tànn ñëpp, noonu la ñu mel. Mën naa jaatu daal itam keneen ku mel ni soxna Maam Awa Dem ca Poroxaan, di soxna boo xamante ni dafay yor daara di jàngale alxuraanul karim, nga xamante ni Poroxaan mën naa ne sori na waaye soriwut. Ñooñu ngir wanaat leen askan wi ni ñii kat donte ne ñi ngi nekk di liggéey, mais en silence la ñuy liggéey. Jot na nag ñu wane leen ñu doon exemplaire ci ñi nga xamante ni xëy na bëgg nañoo mel ni ñoom waaye xamuñu yoon wu ñuy jaar. Ñu tànn itam ay daaira wala ay association. Mënuñoo bàyyi association Touba ca kanam, kenn ku nekk gis na li mu fi def. Wax dëgg Yàlla, ci diir bu gàtt mu taxaw réaliser réalisation yoo xamante ni yu kenn dootul werante la ci dëkk bi. Ci lenn lu nekk nag, ci côté santé mi nga ca, côté éducation ma nga ca, côté environnement mi ngi ca. Gis nañ li mu def ci diggante Touba ak Mbacké ci wàllu social bi tam, sëriñ assainissement, naka noonu it ci wàllum ndox mi, canalisation yi nga xam ne def nañ ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko doon lim xëy na du fi jógee. Ku mel ne daayira bi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo yor liggéeyu jumaa ji ak liggéeyu almere ca Baxaya, ñu ciy taxaw taxawaay bu rafet. Maa ngi nuyu au passage mbooleem membre ya fa nekk, sëñ Ablaye Diop Xidma, sëriñ Abdoul Ahad Bousso Mokhtar, sëñ Abdoul Ahad Bousso Moutalib, naka noonu Mokhtar Kan kazalik, bokk yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoom itam taxawaay bu rafet lañ ci taxaw, bu am solo. Loolu day wane ne kon Rafah yemul rek ci servir, mais dafa wane nag toll nag ci war a wanewaat nag ay nit ngir bëgg suñu amee tey jii benn Abdoul Fatah Gueye, balaa déwén ñu amaat 10 Abdoul Fatah Gueye. Bu ñu amee tey benn daayira bu mel ne Touba ca kanam, balaa déwén ñu amaat beneen wala yeneen i daayira, ndax Touba ca kanam bu ñu amoon ñetti daayira yu mel ni moom rek ci dëkk bi, mën naa ne dootuñu soxlaa lenn nguur, dootuñu soxla lenn kenn, ndax lenn lu ci nekk rek waa dëkk bi ñooy taxaw takku ngir def ko jëmmal ko. Kon loolu moo tax ñu jublu tànn nañ lu mat 10 nit ci biir dëkk bi, tànn nañ itam ci association daayira yi lu mat ñett wala ñeenti daayira, ñenn ñi sëriñ daara lañ, ñi ci des mën naa tudd itam sëñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy jiite ci jumaa ji ci naafile yi.
Nga xamante ni wax dëgg Yàlla, bu weeru koor jotee dootoo sax namu Màkka ci taxawaay bu rafet. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko wax dëgg Yàlla amel nañ ko njukkal, ndax lim ñuy defal ñu ngi ciy gis suñu bopp. Kon kooku amuñu lu dul suñu amee suñu bis mu bokk ci ñi nga xamante ni su ma nee Sëñ Fallou nag, am na yeneen i imaam yu bëri yoo xam ne ñu ngi kenn ku nekk yaa ngi nekk sa jàkka di def lu mel ni li Sëñ Fallou di def. Waaye li wolof di wax naan daanu dajul suuf. Tey mooy première édition, amaana beneen yoon ñu amaat yeneen édition yoo xam ne danañ dem feneen ak feneen, dem feneen Daaru Salaam, dem Daaru Moxti, fenn fu nekk suñu xel a nga fa. Waaye ni ma ko waxee woon léegi rek, kon sargal bi loolu lañ ci jublu, tànn ay jëmm ngir sargal leen, waaye ngir wane leen itam. Wax naa sargal bi du luñ leen di jox luñ amutoon, déedéet, mais jublu gi mooy wane leen, waaye ngir gën a yokk seen ay kem bu baax a baax. Loolu rek lañ ci jublu, incha Allah am.
Cheikh Abdoulaye, ci leeral yu am solo yooyu. Ay ca damay ñëwaat ci Sadio. Xam naa ma ñëwaat ci Sadio, damay dee sëñ Baara, bu ko defee Abdoulaye daal di tëj, ñu yëkkati jotaay bi. Sadio, lan moo tax ngeen tànn média et société ak journaliste bi nga xam ne moom lañ bëgg mu animé ko ca bis ba? Lan moo waral lool?
Ok, avant may dem directement média société, d'abord damay nuyu journaliste bi nga xamante moom la ñuy choisir comme moom mooy ñëw animé kii conférence bi, mooy Pape Djibril Fall. Tey moom Sénégal fooy dem, macha Allah, foo waxee Pape Djibril Fall ñëpp xam nañ ko. Xam nañu ko, du question télé bi moo tax ñu xam ko, mais pertinence bi, idée bu muy génne, maanaam chaque fois argument bu muy dégager moo tax gars yi dem ba bëgg ko. Parce que télé du question da ngay ñëw toog ni. Am na benn penseur bu doon wax, Balzac, Honoré de Balzac, moom dafa ne télé une bonne mine, maanaam nga ñëkk télé nga defar ba mu nice, ba mu rafet ni, pour moom mooy loolu mooy télé. Bu fekkee ne da nga am ay idée yu baax, nga ñëw indi sa idée yooyu noonu, gars yi du ñu xool loolu ne moom ne loolu mooy télé. Mais intellectuel dem nañu ñu ne loolu saaga la, xam nga. Mais quant à Pape Djibril Fall, moom chaque fois lu muy indi mooy lan? Boo gisee ma gis kii bi, parce que ñu bëri média bi dañ koy fonk nii rek, damay dem télé rek gi, xaaral ma defar ba mu nice, et cetera, et cetera, defar ba mu nice. Mais idée, xalaat bu ngay indi, loolu la ñuy soxla askan yi, du li nga sol nii, loolu la ñuy soxla. Donc quant à Pape Djibril Fall, moom idée lu muy indi, idée chaque fois idée bu muy indi, idée yu am solo la, idée yu pertinent. Bu laalee côté bi nga ne foofu la gën a aaye, bu laalee fii tamit nga ne foofu la gën a aaye. Donc macha Allah. Et puis dem na encore, jeune la comme ñun, ñuy door a commencé, comme li nga wax ni Rafah TV muy troisième année la nekk nii, mu ñëw tey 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 mu def benn avancée fulgurante, macha Allah. Donc si on voit des personnes comme Pape Djibril Fall ñi nga xamante ne moom tamit mu ngi avancé, ñëpp gis nañ mu ngi avancé, donc ñu woo noonu en tant que jeune mu ñëw fii animer suñu conférence bi. Donc conférence boobu noonu, thème mooy média ak société bi. Donc média ak société bi, avant ñuy egg ci média bi, dañuy commencer d'abord ci société bi en question, parce que société bi moom mooy jiitu média bi, moom mooy jiitu média bi. Société moom moo commencé d'abord. Donc société, pour gars yi, pour ñu mën a déggoo, pour ñu mën a déggante suñu biir, il faut que mu am communication. Ci communication boobu noonu ci la média juddu. Donc média, boo waxee média dafa xaw a yaatu: rajo mu ngi fii, presse mu ngi fii, site internet mu ngi fii. Actuellement fu ñu toll nii, xam naa ñu ngi woon 20e siècle, depuis nekkoon ñu nekkoon ci 20e siècle, média bi amuloon doole noonu. Mais 21e siècle bu ñu nekk nii, média bi dafa am doole. Fooy dem rek am na site internet, fooy dem rek am na site internet. Donc ci site internet yooyu dafa bëri ay dangers yi nekk foofu tamit, comme dafa bëri ay avantages yu nekk foofu noonu. Donc moo tax fu ñu toll nii 21e siècle bi, thème bi dafa am solo pour jeunesse yi nga xamante ni chaque fois ñu ngi ci internet yi di xool fii di xool, amuñu bañ njëriñ la am. Parce que loo gis dafa am njëriñ, mais njëriñ boobu nañu fexeel tout pour njëriñ boobu na gën a avancé, nañu bàyyi tout ce qui est inconvénient. Donc Pape Djibril Fall bu ñëwee, xam naa jour kii bi 5 safar bi dina ñëw mu gën a étayer lu bëri, comme ça ñu comprendre, surtout fu ñu nekk nii Touba, fu nekk nii Touba. Xam naa sama gars yi dañuy ñëw foofu teew foofu, ñëw déglu émission bi, di ko nuyu du passage. Merci beaucoup.
Ayca, jaajëfal nañ la bu baax Sini Sadio, ma naan ko Sini. Ayca Serigne Bara, ci yow la ñuy ñëw rek, sunu laaj bu mujj ak yow: ban relation la Rafah TV am ak Cheikh Ahmadou Rafahi?
Soxna Mame Bousso, ñu ngi lay gën a santaat ba tey. Laaj bi am na solo lool ci diggante Rafa ak sëñ Ahmadou Rafa yi. Maa ngi wax nag ne bu dee diggante Rafa ak sëñ ak sëriñ bi, mën nañ koo jàpp ci diggante maanaam waajur ak doom, wala nijaay ak jarbaat, wala nga ne diggante taalibe ak sëriñ. Lu tax Rafa, Yàlla dafa dogal ñu fi nekk ñëpp bëgg sëriñ Ahmadou Rafa yi, moom tamit mu bàyyi leen xel bu baax a baax.
Mu koy tàmbalee ci Sëñ Murtada mi nga xamante ne moom bañ na ko sax ba dafa jël laqabam def ko Murtada Rafaa yi nga xam ne ñu baree bari noonu lañ ko xamee. Waaw, ñu bari noonu lañ ko xamee. Am ñoo xam ne man sax dañ may woo di ma laaj ne ma nu mu sant, man ne ko maa ngi moom ñu bokk sant. Kon loolu yaakaar naa loolu maanaam ku dem ba jël maanaam sant, maanaam turu jàmbur def ko yow mu nekk sa sant, loolu yaakaar naa lu am solo la. Ndax segam nit yi àdduna yi ñooy jël diw def ko seen bopp, ñu naan diw sàngam, diw sàngam. Moom nag mu tànn koo xamante ne ku ñëpp xam la, nekk doomu Cheikh Serigne Fallou, nekk borom xam-xam, nekk nit ku baax. Loolu yaakaar naa benn la ci. Ñaare bi tamit man mii di wax ak yow nekk nit ku xeebu, Yàlla tamit dogal tamit ma demee fa noonu ak sëñ Ahmadou Rafa yi, ndax Yàlla dogal na may naa ibam mu fee ci àll yi nga xam ne fa lay jiite julli juma, man maay jiite waxtu juróomi. Yàlla dogal ma nekk naa ibam tamit, wax Yàlla mu nekk ku baax, nekk ci man nijaay, nekk ci man lépp daal. Kon alaaqa bi daal yaakaar naa muy diggante bi dëgg na dëgër goo xam ne maanaam lépp lu ñu soxla ci moom day yomb, lépp tamit loo xam ne tamit da ko bëgg ci ñun tamit day gën a yomb. Ndax loolu nag li ko waral mooy ne maanaam ak yaatuwaayam ak mbaaxam, waaye tamit gis na tamit waa Rafah tamit dañ ko bëgg tamit. Waaye tamit wax dëgg Yàlla tamit maanaam lu baax kese la bëgg a Rafah, ndax ñaare saa yu gisee Mourtada yu bari da koy sonn ci yu bëree bëri, di waxtaan moom maanaam ci yu bëree bëri. Moo tax daal ñun daal diggante daal maanaam Rafah ak daal maanaam ak Sëñ Rafah daa mel ni ñun dañoo dugg rek ci kër Sëñ Rafah dëkk fa benn yoon. Moo tax ñu bari sax jàpp ne xëy na moom moo ko moom, comme sànq dégg naa fan yii Sëñ Bass Abdou Khadir moom tamit ñu ngi koy nuyuwaale baax a baax, moom jàpp ne xëy na Sëñ Rafah moom kii bi. Ndax loolu nag li ko waral mooy maanaam diggante alaaqa boo xam ne dafa nekk alaaqa bu dëgg ci diggante Rafah ak maanaam Sëñ Ahmadou Rafa yi.
Monsieur, comme waxtu wi xoj nañu, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo waale.
Waaw, kon wax dëgg Yàlla amaan nañ mbégte di kontaan bu baax ci suñu jotaay bi. Xam naa di la sant yow bu baax a baax, di sant Serigne Sadio, waaye sant Serigne Abdoulaye moom tamit jàmbaar lool. Wax moom wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci boobu ba léegi taxawaayam ci bis bi, ak Serigne Cheikh Sylla Talib, ak tamit ñi nga xam ne ñooy caméraman, ak tamit ñi nekk ci maanaam ci machine bi ñëpp, ak tamit DC ñi sant baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa waxtu wi moo ñu xoj, moo tax liñ bëggoon a leeral lépp du fi xaj, waaye des na tamit yeneen plateau yoo xam ne bu ñu àggee ba ca biir, Cheikh Abdoulaye wala kenn ci mbooloo mi dina leeral partenaires yi nga xam ne moom lañ bëgg a àndal ci bis bi. Ay ca Cheikh Abdoulaye, dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak kàddu yu mujj yi.
Waaw koy, jërëjëf soxna Mame Bousso. Xam naa ne ni nga ko waxee des na yeneen wala yeneen jotaay yoo xamante ni ngir gën a doolee leeral lawaat bu baax ci bis bi. Donte ne lépp leer na rek, bisub sargal la, 5 fan lay doon ci weeru safar, tolloog 13 fan wala 14 fan ci weeru septembre. Yaakaar naa ñu war koo amalee fële ca kër Serigne Touba, ca salle bu mag ba, salle conférence boobee, bu 4 waxtu jotee. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, képp koo xam ne yaa ngi safoo rek sëriñ bi ak liggéeyam, waaye képp koo xam ne itam média intéressé na la, Rafah TV li muy def yaa ngi ciy gis sa bopp, ñu ngi la ciy woo. Moo xam jot nga ci sa lettre de invitation wala jotuloo ci, ñëpp ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Mënuñoo ñàkk nag sant bu baax sëñ Ahmadou Rafa yi nga xam ne mooy suñu premier partenaire. Naka noonu di sant bu baax a baax sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadir, naka noonu di sant itam sëriñ Abdou Samad Mbacke Chouaïbou itam ci ñi nga xamante ni Rafah dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, ci la bokk. Waaye itam di sant ak di gërëm bu baax ñii nga xamante ni itam ñoom la ñu àndal ñuy partenaire. Xam naa ne yaa ngi doon wax sax duñ ko jërul ñu koy wax ndax temps bi, mais nag mënut a ñàkk ñu tudd leen. Ku mel ne sëriñ Ablaye Dia Sénico bokk na ci partenaires yi, sëriñ Seck C3S moom itam bokk na ci partenaires yi, naka noonu soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café itam bokk na ci partenaires yi, sëriñ Fallou Kebe naka noonu Touba Xéewal Karo moom itam bokk na ci partenaires yi, sëriñ Gànna Mesere naka noonu. Ñi ngi sant itam, xam naa ne ni nga ko waxee woon léegi, sëriñ Ahmadou Mbacke Al Badawi, sëriñ Ahmadou Badawi, ñu ngi koy sant bu baax a baax ak mbooleem waa Rawdu Rayahin ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Xam naa rek li ñuy tëjee rek, soxna Mame Bousso, mooy di sant ak di gërëm bu baax suñu bokki téléspectateur ci seen taxawaay, waaye itam ci seenu jàpp ak safoo gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ak di ko safoo rajo bi wala kon site bii di Rafah TV. Ñu ngi sant itam bu baax boutique waa kër Serigne Massamba Diop Sam nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu defar ay verre yu am qualité, waaye yu am itam originalité, ci prix yoo xam ne yu abordable la, wax dëgg Yàlla yu jàppandi la.
Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ku bëgg verre rek mën nga faa dem, ña nga ca garage Daaru, fa la ñu nekk. Di Yàlla verre yu am maanaa, ku gis verre yi soxna Mame Bousso yi xam na ne du verre yi xale. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan bis ba ñu àgg ci ak jàmm, barke Cheikh Al Khadim.
Jaajëfal nañ la bu baax, Cheikh Abdou Lahad, ci nuyoo bu am solo boobu mu def, rawatina profito bi mu def dugalaale ci partenaires yi ci biir. Xam naa dinañ àndaat ak yéen ci sunu yeneen naataango ci yeneen plateau. Ay ca bala may tàggatoo, damay jox Sadio mu daal di tàggatoo ak kàddu yi mujj yi.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Mame Bousso. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama ñu ma bokkal plateau yi, imam Abdou Lahad Ndiaye, Mame Bousso Fall, di nuyu tamit suñu caméraman bi daal, di wax ne bis bi ñëw na, ñu ngi ci wàccaay bi. Donc waa internet, na ngeen bàyyi xel ci bis bi. Rendez-vous bi mooy kër Sëñ Touba fee garage Dakar. Jërëjëf, en direct, macha Allah. Ok, merci beaucoup.
La bu baax Sadio ak Cheikh Abdou Lahad, Sëñ Bara Fall imam, ñu ci waxtaan bu am solo bi ak sunu plateau bi nga xam ne ñooñu ci doon gunge lépp nag, ñoom la, ñooñu dooleel. Ay ca may sant boutique waa kër Serigne Massamba Diop Sam ci verre yu nice yi nga xam ne Presse Bada moo fi jaar. Ku leen bëgg a jot nga woo leen ci 78 101 00 93, 76 537 57 39. Presse Bada moo génn ci weer yu rafet yi ci prix yu abordable, ci original. Képp ku fa def daal sa xol dina sedd. Aïcha, ñuy jaajëfal tamit Touba Technopolis, ñoom tamit ci seen jàpp daal, rawatina bâche yi nga xamante ne si fas yéene nañ koo ànd ak ñun ca bis ba. Lépp rek jëm ci le 5 safar, moom la ñuy waajal, moo waraloon plateau bi mu àndoon teeg sama naataango yi. Ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel, di leen jaajëfal, ndax kat bu Rafah TV àggee fenn fi, ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan la, ñoo ñu dooleel, di ñu may ay vie. Lépp loo xam ne dugal nañ ko, ña ngi koy topp. Maa ngi jaajëfal nag sunu DG bi nga xam ne moom nekkatul sax sunu directeur, sunu mag la, sunu xarit la, sunu lépp la. Ku ko fekk ci kër gi doo xam sax kan mooy DG bi, ndax ak woyofal ak woyofam. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñi ñu doon bàyyi xel, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak sunu waajur Cheikh Abdou Samad Mbacké Souhaïbou. Di leen jox rendez-vous le 5 safar, mbégte kese ngeen fay dund. Jërë ngeen jëf.